Mbokk yi, ñu dal di leen nuyu yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, di leen dalalaat jàmm, amaat mbégte lool jàkkaarloo ak yéen ni ñu koy defee saa su ne ci seen site bi ngeen tàmm seen bopp di www.inforewmi.com. Ni ñu koy defee rek ci seen émission bi nga xamante ne moom mooy xam xamle, ñu daal di ñëwaat ak yéen ci noonu, di ci ànd ak ki nga xamante ne rek saa su ne moom bu xamee ba pare rek da koy daal di baaxee askan wi, maanaam xamle ko, di du kenn rek ku dul le marabout des grands hommes, muy rek Serigne Djibril Niang. Serigne Djibril Niang, nuyu naa la.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaxa naasir laq bilaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari alazim. Fa tabarakallahu, soxna Fatima, ñoo ngi lay fay nuyu, di am mbégte ci continuer ak yow sunu émission bi di xam-xamle, di ñaan lépp luñ fi wax yal na ko Yàlla barkeel ci barkeel ci Yàlla Muhammad, Yàlla may ñu dégg ak topp, lépp nekk njëriñ di ñeel ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Djibril, ni ñu koy waxee saa su ne rek, comme émission xam xamle moom ni ñu koy defee rek, comme soo xamee ba pare dañ koy daal di baaxee askan wi. Loolu waral ñu ñëwaat rek seet si la, fas yéene waxtaanee nag bi la yoon li nga xamante ne moom soxal na ñu bëree bëri, ndax ñu bëri ñu ci yëngu, muy rek wàllu examen, wàllu concours, wàllu ay diplôme ak wàllu këyit. Mu mel ni dañu wax rek ni Serigne Djibril Niang moom ku ñëw ci moom di lijjanti lu mel noonu rek, boo ñëwee moom mel na ni daanaka sa aajo faju na, da koy assuré.
Fa tabarakallahu, soxna Fatima, di wax ni ba tey Serigne Djibril Niang jaamu Yàlla bu xeebu la, mënul amul, waaye Yàlla mooy faalu li ma yurid, ku mu may nga am, ku mu xamal nga xam. Serigne Djibril Niang publicité wul, wootewul, waxul kenn kaay ma ñaanal la. Dafa fekk ni jamono rek metti na, nit ñi jaxasoo nañu, dem nañu ba xamati fu ñu jëm, ngir ñi nga xam ni ñoo ngi naan maa man maa man, bari xuus ci dëkk bi. Cug jot, wax jot, yee ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jot. Waaye kum neex bul ñëw ci man, ndax fu ma waxee sama émission ba ca fin ba may naa njëriñ ku ko mën def. Koo xam ne nag nee nga Serigne Djibril Niang moo la doy, mënuma ci dara. Yàlla moo ñu xamal, mënuma ci dara. Yàlla moo ne am na jaamu Yàlla yoo xam ne seen aajo mënul fajoo mukk lu dañoo jàkkaarloog Seydina Muhammad, dañu jàkkaarloog Serigne Djibril Niang, mu ñaanal leen ci barke Seydina Muhammad seen aajo fajo. Loolu mënuma ci dara. Waaye wootu waxuma kenn kaay ma ñaanal la, woowuma kenn nag, xam-xam daal laay wax. Ku bëgg yaakaar na Serigne Djibril Niang ñaan bu la ñaanalee Yàlla mu nangu, incha Allah lu mu ci jëflante dana ñaanal Yàlla. Wér na ci li nga wax, loolu am na.
Wàllu examen yeeg.
Képp koo xam da ngay def examen ci mbaaxu alquran, ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Djibril Niang dala koy ñaanal, assuré la ba nga am ngay soog a fay. Loolu wér na, lu wér la.
Kon daal mën nañ jàpp ni Serigne Djibril moom képp koo xamante ne ñëw na seet si ko di def li nga xamante ne examen la wala concours rek, moom amul sikki sàkka daf koy am.
Insha allahu rabbi, ci ndogalu sunu borom. Nee naa li mënuma, aw ma, xawma. Yàlla mu ku mu xamal nga xam, ku mu may nga am. Soxna Fatima, gis nga examen ak concours boo mënti gis, wala nit kuy wut boo mënti gis, am na lu koy tax a ñàkk. Waaw, nan la nit mën a jëlee pee ci classe dem ñàkk examen?
Yooyu lu koy waral?
Faalu lima yurid, Yàllaay def lu ko neex. Waaye mbir moo gis dafa am sabab. Mën a jël pee ci classe am, jël ndaare ci classe bi, ñëw dëgg premier du centre ci examen.
Yooyu lan moo koy waral? Ba tey ci wàllu ñaan gi la wala?
Dafa am ay mbir loo gis dafa am sabab.
Baatin lay doon daal.
Baatin am na ci, te lu wér la ci.
Te souvent da ngay dégg ñu ne la examen chance la, wala loolu moo waral chance bi.
Gis nga examen, jàng dëgg koy tax am. Waaye nit jàng na nag ba dee taamul examen, kon am na lu ciy laxasu. Ku jàngul mënoo am examen. Waaye nag jàng kese taxuta am examen.
Waaye ku jàngul ñu am yuñ la defal baatin tamit.
Ku jàngul am yuñ la defal sax da ngay am.
examen wala Ah bon?
Waaw, dama lay wax lu gën a yéeme su sunu sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacke.
Ki ma jox xam-xam bi xamal ma ko, moo ma xamal li ma lay wax. Bi mu nekkee ci jamonoom, dafa am nit koo xam dafa ñëwoon ci moom ni ko dama bëgg def examen. Ñu bari nee nañ Serigne Saliou da ko gis ni ko toogal, loolu wérul. Waa ji dafa nekk kër Serigne Saliou ni du gis Serigne Saliou mukk fekk kiiwul, du ñibbi mukk fekk gisul Serigne Saliou. Mu mel ni samedi la fa dem, fanaan fa, xëy dimanche gisu ko, lundi la waroon def examen. Mu ni day fanaanaat ba pare soog a dem defi ci examen. Waaye ñaan nitu Yàlla du caaxaan. Bi mu jàkkaarloog Serigne Saliou Mbacke, mu taalal koy, mu ñaanal ko Yàlla ni ko Yàlla nga am examen. Waaye jotul moom sax def, waaye fekk na turam ca ñey am.
Loolu daal baatin la daal.
Baatin gu wér. Ñooñu seen wax Yàlla du ko delloo. Waaw, am na ñoo xam ne Serigne Saliou du ko gis ni ko fanaanal, déedéet, amul. Ki ma jox xam-xam bi, góor nitu Yàlla bi ma ko jox, moo ma xamal loolu. Nan la ñuy assurer nit examen?
Nan la ñuy assurer nit examen?
Ci la ñuy waxtaanee fa tabaarakallaahu. Gis nga, nee naa la képp koo xam ni lii tax mu ñàkk lu muy wut, wutkat boo gis am na lu ko tax a ñàkk. Fatima, est-ce que xam nga da nga tàlli loolu, da nga yor loolu, nit ñaan la doo ko may? Amul.
Ah, bu baax.
Ñi dana yor dëgg, tàlli dëgg, ñu ñëw jàkkaarloo moom ñaan ko mu bañ ko may. Ci ñaanin wi la, waaye ci wutin gi la. Am na loo xam ne bis boo jaarale ci yoon ba rek am ko. Fatima, am na ñoo xam ne buñ neetee la bisu examen rek ñu ñàkk fit, seen fit di tëf tëfi, seen xel jaxasoo. Dafa am lu koy waral.
Lan mooy waral lool?
Kenn ku ne am na lu koy waral ci yow. Annaasu muxtalifuuna, nit ñi dañoo wuti. Kenn ku ne am na lu koy waral ci yow. Lii tax Fatima ñàkk mën na bañ a fa, mën na cause boobu mën na bañ a jàpp Cheikh Ibrahim. Fatima, rab mën na ko ñàkk loo Cheikh Ibrahim, ñàkk xam mën na ko ñàkk loo. Am na ko day xam ne moom jàngul dara. Waaw, jàngul dara. Moom loolu koy tax a tiit, man lu may bind bu ma yeggee. Kon nag loolu nag sëriñ bi nga xam ne xam na ko. Moo tax ndeysaan dafa am benn waay joo xam ne dafa neex, doon def examen, ñëw ci man ni ma: "Sëriñ Jibril, man damay def examen, waaye xaw ma dara, jànguma dara, waaye damaa dégg da nga koy assuré, ma bëggoon nga assuré ko." Man ko: "Yow de dëggu nga." Fa tabaarakallaahu, ci kàttanu sunu borom Yàlla mujj na ko may ci baaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
mu am.
Xam nga Fatima, gis nga am na yenn sëriñ, xeetu sëriñ soo xam da ngay dem ci ñoom. Moo tax damay faral naan képp koy def examen, loo wóolu sa jàng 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 jàng, ñaanul boole ci, aaral sa bopp boole ci. Xam nga lu tax? Da ngay dem ci sëriñ soo xam ne gëmuñ Yàlla, foqet daa am, foqet am na.
Foqet moom mooy lan?
Li nit war a am nga jël ko. Dafa nga wax ko nag koo xam ne xam-xam dafa limité, mu ne loolu mënul am. Nit ki li nga war a am, foo jaar Yàlla jox la ko, dëgg la. Waaye foo gis nag, il faut nga am yoon, il faut que yoon am.
Kon daal ba ci sëriñ si ci wàllu baatin mën nañu foqet bi ngay wax examen, comme par exemple sa ay waa classe ñu foqati, par exemple comme ni nga ko waxee sànq rek.
Am na koo xam ne ngay dem ci moom
dina jàng ba sonn te du am. Am koo xam ne jàngul am. Kon yooyu mën na doon ay foqati
yu doon la day am na koo xam day dem ci sëriñ, mu ne ko: "Kan moo dàq jàng seen classe?" Mu ne ko: "Fatima."
Waaw.
Mooy jël chaque compo premier, moom daal 14 ak 15 la. Mu ne ko: "Bu Fatima amee nga am, bu amul doo, bu amul nga am. Wala balaa Fatima di am na nga am." Fatima, Sëriñ Jibril ñi ci gëstu yi gis naa xeetu xam-xam gu ne. Dafa am benn ku ma Yàlla boole, benn mbër. Ndeysaan, fa tabarakallah, mu ñëw ci man ni ma dafa bëggatul yaramam laal suuf, bëggatul daanu. Ni lu ma ko ci laaj dangu na ko pour wàññi la xeetu xam-xam yu ne. Bi may gëstu di gëstu ba ñu boole ma kilifa goo xam ne fa tabarakallahu xam-xam yooyu da cee ay moom boo jëflante moom doo daanu mukk. Ma dem ci moom, mu wax ma li nga xam ne moom la koy defee, maanaam cere joo xam ne dañ koy mooñ, waaye cere ji ñuy mooñee, subhanallah.
Sunguf.
Cere ji ñuy mooñee, loxo néew lañ koy mooñee. Wallahi.
Loxo néew moom nuñ koy mooñee?
Wallahi, wallahi, cere ji loxo néew lañ koy mooñee. Kon moo tax nit ñi nañu xam ne xeetu xam-xam bu ne am na.
Te dañ koy def.
Am na ñu koy def. Man ba mu yeggee boo xama loolu, sama noppi da doon riir.
Yow doo ko def.
Fatima, Serigne Jibril yorulul alquran. Serigne Jibril daa doyloo alquran. Serigne Jibril daa doyloo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bugguma leneen, wallahi gisuma leneen. Waaw, maa faratna fil kitaab min shay. Yàlla wàccul dara, bàyyiwul dara ci alxuraan, waaye xam-xam warul limité. Waaw, mbir moo gis xam ko moo tax moo gën réere ko, waaye xam-xam du doy. Boo gisee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni wutul xam-xam doon ci da ngay dem ba Chine. Moo tax man Serigne Jibril, heure bu ma xëyee maa ngi dox ci lu yokk sama xam-xam. Keroog bi ma nit ki ñëwee wax loolu ndi mbër moomu noonu soxla yaramam dootu laal suuf, ma gëstu nag li ma yor lan moo koy dolli, waaye lu nekk ci kaw dëgg, lu nekk ci alquran. Alquran ay at la ko Yàlla wàcce ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk 114 saar, 6666 aaya, fa tabarakallahu 60 hizib. Fatima, loolu Serigne Jibril bu ko xamee lépp a ngi ci, waaye nag dana am ruq yoo xam ne nag gën a maîtriser day am. Loolu lañ doon wuti ji, waaye nekk di kooku loxo néew la yor, ñu wàccal ko fa. Kon pour wane la xam-xam bu ne am na examen ci kàttanu sunu borom, ci doole alquran, ci barki yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne jëflante nga ci ak Serigne Jibril Ñang, xaw ma mën nga de, xaw ma jàng nga, xaw ma jàngoo, waxuma da nga ko am de, na leer, waaye doo fay fekk amoo.
Ah d'accord.
Waaw, doo fay fekk amoo. Loolu moom lu wér la.
Te ku ñëw ci yow it, ni nga waxee ne ñaan dafay am yoon, kon daal laataa ma ñëw si loolu sax, yow ñi nga mës a ñaanal kon ñu am ci wàllu examen yëpp, kon kenn ñàkkagu ci.
Fa tabaarakallaahu, am na ñu ñàkk ñu bari. Waaw.
Ci ñi nga ñaanal.
Waaw.
Loo xam ne day am lu koy waral.
Fatima, man ñaanal nit ki mu ñàkk, wala ma ñaanal nit ki nii mu la ma ko ñaanal amul, man defuma ko gàcce de. Man wax lu ma mënul du ma ko def, wax lu ma ndarul du ma ko def. Ndax Serigne Jibril Ñang, fa tabaarakallaahu, ci kàttanu sunu borom, mënul amul, jaamu Yàlla la. Fatima, bi ngay déparé sa kër wala bi nga jël sa téléphone woo ma ko di ma ñaan Yàlla, yaa gën a xam li nga may ñaan aw ma ko.
Danga koy ñaan Yàlla, waaw.
Yaa gën a xam li nga may ñaan aw ma ko. Sëñ bi, dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla ñu jël ma liggéey. Yow bureau ba société ba ngay wax sax, man xaw ma ko, dama kaa dégg rek. Waaye nag Yàlla xam na lépp.
Mais dafa am yaakaar ni am nga xam-xam boo xamante ne
Dafa yaakaar ci man ma ñaanal ko Yàlla, ndax xam na ni moom làmminam jotu jiwul. Yaakaar na man bu ma ñaanal Yàlla mu nangu. Yaakaar googu nag bu dee dëggu na ci Serigne Jibril nag, dëggu ci moom, Yàlla du ko tas.
Te ñi nga xam ne dañuy ñëw.
Moo tax ma ne la bari na koo xam ni ci examen boobu nga laajal, ñu bari ñaanal naa la Yàlla te amuñu examen. Xam nga lu ko waral? Ci ñoom la.
Lu ñuy def?
Fatima, gis nga am na ñoo xam ni bu ñuy wax ak yow nga xam ni kii daa pare pour war la. Waaw, sëriñ du caaxaan.
Ci genre ay wax yooyu daal mooy indi seen ñàkk.
Am na koo xam ni danga koy wax nangam, mu dem defi ji nangam. Fatima, na laa la mën a joxee sama garab ni la sangoo ko 7 fan yu tegloo, nga sangoo benn, tëb ñaar, sanguwaatee troisième jour bi. Fatima, da nga naan Serigne Jibril Ñang la ma joxoon baaxul. Te fekk wallaahi Serigne Jibril Ñang loolu bu ko joxoon xar sax buy wut examen, bu yeggee dana am.
Mu ci niñ koy defee, waaw.
Ci defee la. Kon ma bëgg wax la ni la man Serigne Jibril Ñang damay faral di wax naan képp koo xam ne yëkkati nga sa teraanga jox ma ko, yaakaar ma ci wàllu ñaan Yàlla, li ma la wax defee ko comme ni ma la ko waxee. Su nangoo maag yow yëpp ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Su nanguwul nga xam ne Serigne Jibril Ñang amel na la àq. Su la delloo sa xaalis moo ko war, su la delloowul sa xaalis looloo ko war.
Cheikh Jibril, leneen li may laaj rek mooy comme li nga wax sànq ci wàllu foqati, comme ci wàllu examen, ki nga xamante ne ñëw na jàng lool ñëw amul, ki nga xamante ne jàngul dara ñëw am, parfois nga ne léeg-léeg day mel ni genre foqati. Léegi foqati boobu noonu bu ñu ko defee ci kii indi ko ci keneen ki, est-ce que ëllëg du ko indil ay conséquences parce que dafa dañoo jëloon yëfu jàmbur wala comme jaarul ci yoon, ou bien yéen da ngeen di def ci ñaan bi loo xam ne da koy sécuriser ba dara du ko ci dal?
Waaw, fa tabaarakallaahu soxna Fatima, waxuma la Serigne Jibril day def foqet. Bu dee dégg nga ci wax ji, dama ni la am na ñoo xam ne li ñuy def foqet la tudd. Am na ñoo xam dañuy dem ci sëriñ ñu ko man damay def examen aw ma, xeetu xam-xam la. Man dama lay ñaanal te Yàlla tax, ci alxuraan laa lay ñaan, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaane, du ma tooñ kenn. Soxla wuñ bi xam-xamu keneen. Waaye xam naa loo xam ne bis moo la ko defee nga am moom. Fa tabaarakallah, dama la ni la sànq maa ngi lay wax ni la am na ñoo xam dañuy dem ci sëriñ ni ko sëñ bi man damay def examen, mun la kan moo dàq jàng seen classe? Nga ne ko diw. Mun la bu diw amee nga am, bu diw amul nga am. Jël diw moo waroon am, Fexe ba du am, yow fexe ba nga
am. Waaw, loolu laay wax, loolu ëllëg ndax du la topp.
Waaw, xam nga dafa xool ci kim yaakaar rek ni kii moom mën na am, ndax jàngam may na ko, leen may na ko. Moo tax ngay faral di dégg xëy na xam-xam bi day xaw a xóot tuuti, waaye sëriñ ci yegg fenn fi xam nañ ko, muy ay dëpp wërsëg. Waaw, yooyu yëpp ay xeetu foqet la rek. Waaw, tey boo ko waxee koo xam danaan la nii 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 nii, danaan loolu mënul nekk, waaye da nga dëpp wërsëgu nit ba du am dara. Waaw.
Te mu jig la tam ba ilaa yawmi diin.
Waa, xam nga Yàlla nag mooy faalu lima yurid. Àq moom ngay los yor sa los bii.
Ah waaw, doy na.
Mi ngi mel ni ku turyaande rek di dund wala ku sàcc di dund, loolu la yar. Moom bis bu toogee bay lekk dana xam li mu lekk ni alalu sàcc la. Bis bu mu toogee bay naan dana xam ne lii mum naan ni alalu sàcc la. Doo am aafiya. Ci kaw dana rafet rek, waaye moom ci biir doo am jàmm biir. Foqet am na ñuy def loolu. Loolu la lay toppee, noonu nga koy dundee. Waaye ci kattanu sunu borom ci wàllu examen moom Serigne Jibril da ciy teg ñoon nit ki ñaanal ko Yàlla assuré ko ba mu am.
Mu jaar ci yoon. Waaye bu ñu génnee ci examen boobu tam, mu mel ni wàllu visa tamit Serigne Jibril da ciy def doy waar.
Waaw, visa moom xam nga ñi koy maye dañoo soxlaatul kayit yu valable. Nit ki damay faral di wax nit yor na million wala milliard mënul fexe ba génn réew mi. Wallahi am naa taalibe boo xam ni passeport diplomate la mënul tukki. Billaahi wallahi, billaahi wallahi.
Moom lu koy war a xanaa dañu téye tànk yi wala la.
Waaw, daf mbir tukki ay mbir la, du caaxaan. Kon pour wax ne la imagine la ko am passeport diplôme mënoo tukki.
Day am lu ciy laxasu.
Waaw, daa am lu ciy laxasu. Bu dee wér am na ko, bu dee ko am na ko, waaye mënul tukki. Bàyyam ku ñu xam la, ku siw la, waaye mënul tukki. Pour wax ne la visa, wut sa kayit yu baax ba mu baax, dem wuti ji ambassade taxul ñu may la. Tukki du caaxaan.
Kon daal foog boo waree tukki war a am.
Foog am lu ci war a ànd. Xanaa léegi la rek, waaye amoon na nomba yoo xam ne boo ko seerewaat dugg ci aéroport bii, kenn du la wax foo jëm ba ni ngay duggee ci avion toog jël place, jëndal billet rek.
Muy doy waar, lépp ci baatin daal.
Lépp ci baatin la.
Te Cheikh Jibril.
Waaye nag damay faral di wax naan dëkk bi fi mu toll nii da ngay aaru, nit ñi di aaru.
Ah waaw.
Ña nga daan romb aéroport dañoo am woon kaaraange, waaye léegi dañoo am kaaraange nag ba boo takkee loolu kenn dul wax dara, ñu wax la dara.
Dëgg la.
Moo tax nit day am protection. Gis nga baasu dund, wallahi muslaay la. Baasu dund kaaraange la. Nit da ngay aar sa bopp. Kon fa tabaarakallaahu ci kàttanu sunu borom, képp koo xam da ngay def entretien visa bu mën ci doon ak réew bu mën ci doon, Serigne Jibril Niang da lay ñaanal Yàlla ba nga am ngay soog a fay. Fa tabaarakallaahu nag damay wax loo xam ne moo am. Nit ñu bari dañ ma koy faral di wax, ma ko wax benn kuy def examen, man la kuy def examen am na loo xam da nga ko joxe ba am soog a fay. Benn waaye ni ma waa sëriñ bi, ah yow da nga ni koo xam ni moom kuy def examen da nga koy ñaanal ba mu am muy soog a fay. Ma ni ko bi nga def examen, frais d'inscription bi nga fay pour def examen bi, boo ñàkkee dañ la koy delloo. Mun ma déedéet. Man kon sëriñ Jibril nga yeb. Am na loo xam ne man doyoo ma ko dara, waaye li ma lay jox nga koy sangoo, reen yi ma lay jox dama koy wut. Su ma la gisee sarax yaa ko génnal sa bopp. Man du ma wax kenn in ma génn la sarax, déedéet. Sëriñ Jibril du ma wax kenn yónnee ma ma génn la sarax. Ñi may déglu xam nañ ma. Lu dul koo xam ne nee na ma sëñ bi wóolu naa la yow génnal ma sa sarax, te wallaay bu ma ko defee sax sonal ma, ndax naa sacrifier au moins samay heure pour mën ko defal loolu. Moo tax ku ma wax dama naan la bu dee am nga mbokk bu la ko mën a defal, bu dee da ngaa sore nag nga wax mu defal la, bu dee am na soxna la ko defal, bu dee am nga jabar nga defal na la ko defal. Kon fa tabarakallah pour war ne la ci kàttanu suñu borom, sarax suñ ci gis say mbir yaa koy defal sa bopp. Waaye bu dee examen rek wala entretien visa moom, Sëriñ Jibril da lay ñaanal Yàlla ba nga am ngay soog a fay.
Waaye dina am as tuut joo koy jox daal, après nag boo amee nga daw doog a fay.
Mën na bañ a nekk sax as tuut, mën na bañ a nekk dara.
Ok, ça dépend.
Mën nga bañ a joxe dara, ça dépend ci nit ki.
D'accord.
Fatima, am na koo xam ni bis boo koy sang boo ko sottee ndox kese mu set. Waaye am na koo xam ni il faut nga dem jënd ci saabu, jënd bomb, mooy tax ragg ba am njëriñ.
Dëgg la.
Tilim na tilim goo xam ni bu dee ndox kese du ko tax a set, waaye dëgg il faut nga wuti saabu, wuti bomb.
Dëgg la, nit ñi bokkuñu.
Nit ñi bokkuñu.
Kon daal muy lu am solo, muy ci wàllu examen, wàllu concours, wàllu visa, képp koo xamante ne doxantu na ba ñëw ci yow rek, di nga ko
Moo kayit a yem rek. Yooyu moo kayit a yem rek.
Di nga ko xool bu baax.
Nekk ci dëkk bëgg faa am kayit yëpp, yooyu yëpp a yem.
Te ñaan yi nga koy defal daal, am nga ci yaakaar ne Lii
Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Cheikh Jibril, ma bàyyi la rek nga tàggatoo sa kàddu gu mujj.
Waaw, du ñu tàggootoo mukk dul may nañu may goo xam ni fa tabarakallahu danañ ko wax ñaar képp kuy def examen. Secret bu doy waar la. Bis bi ngay jug di dem defi ji examen, secret bu doy waar la, dañ koy may xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa yaay bi la sukk jur, bu dee mi ngi dund, na jàpp ba set. Bu dee yàgg moom yéen a bokk ci dëkk bi ngeen nekk, mu jël tànkam yooyu noonu raxas ko ba mu set, jox la nga naan. Wallahi ku ko def boo wuti ji examen, jarul bind, jarul ñaay. Yàlla yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ni sunu àjjana mi ngi sunu suuf tànk waajur. Àjjana lu fa nekk? Teraanga. Àjjana lu fa nekk? Jàmm. Àjjana lu fa nekk? Xewal. Loo bëgg examen, examen la la xewal. Kon secret bu fa nekk la. May naa ko ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci wàllu kayit, képp koo xam ne soxla nga kayit bu mënti doon, da nga def bismillahi rahmaani rahim, mu entretien visa ñooyam. Boo mënul ñëw ci Sëriñ Jibril pour wan ni la man nit ñi ñëw ci man ñaan lu amuluma njëriñ, man xeetu Seydina Muhammad dem moo ma amal njëriñ. Nañu def bismillahi rahmaani rahim, fatiha benn yoon, innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu kun fa yakun 70 fois. Fa tabarakallahu, mu ngi ci surtu Yaasin, ci jeexalu saar ba. Ku ko fa xool danga ko fa gis. Ku ko mënul jàng, wut ku la ko jàngal wala nga wut ku la ko defal. Innama amruhu is arada shay'an an yaqulahu kun fa yakun. Fa tabarakallahu, 70 fois. Ba pare nga def allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa hayyul aziz. Fa tabarakallahu, nga def ko 129 fois. Këyit boo ko def, tëfli ko ci biir, boo déposé ñu may la. Ku ko def, tëfli ko sa bic, def examen 20, 19, 18 rek.
Kon ñi nit ñi di dem di ñaan lu yow mën nga ko defal sa bopp.
Incha mën na nekk, dañ ko jàng rek moo tax ñu xam ko. Waaye Sëriñ Jibril dama ne xam xamle. Kon fa tabaarakallaahu, loolu la ñuy may xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Dégg ngeen ko rek ni mu ko waxee, muy le marabout des grands hommes, ñu koy wax rek Serigne Djibril Niang. Li ñu fi doon waxtaanee nag di lu yëngu ci wàllu këyit, waaye wàllu examen, wàllu concours. Képp koo xamante ne rek yitteel na la wala nga nekk ci muy ndongo yi rek di jàng bëgg koo am, boo ñëwee seet si ko, léeg-léeg ni mu ko waxee rek day am yu ciy laxasu. Kon moom bu la xoolee dina xam ban yoon lay jaar ba li nga xamante ne moom mooy examen bi ngay def wala concours bi ba ci visa bi rek. Bu soobee suñu borom, ñaan yim lay jox daal, incha Allah sa aajo dina ci faju. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo ni mu ko waxee rek. Képp koo xamante ne loolu yitteel na la, numéro bi ngay gis rek ci écran bi moom, boo ko ci woowee rek di nga mën a daal di jëflanteeg moom. Waaye léeg-léeg nag askan wi ñenn ñi nañu dañuy woote ba sonn loolu duñ ko jot, waaye ñu leen di wax rek ne moom benn numéro boobu la Serigne Djibril Niang am. Donc ku ci woote jotoo ko rek, nga xam ne dafa jàpp, nga daal di taaxirlu wala nga daal di insister rek ba nga koy jot. Kon mbokk yi, mu nekkoon li ñu leen indiloon ci seen émission xam xamle. Amaat mbégte lool nekk jàkkaarloog moom muy Serigne Djibril Niang. Saa su ne rek bu xamee ba pare da koy daal di xamle, baaxee ko askan wi, ndax dégg ngeen itamit ñaan yim fi joxe. Képp koo xamante ne rek def nga ko, Yàlla mën na laa indil saafara. Kon nag di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen teewlu ni ñu koy defee saa su ne rek ci seen site bi ngeen taamu seen bopp di www.inforewmi.com. Di leen dig daje ci beneen jotaay ak beneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.